Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Jigéen ñi coow li gis nga chirurgie. Soxna Ngoné, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana te yéexee ñu. Ñu ne dafa def chirurgie ba si la ñàkkee ba kanam. Naka ngay gisee loolu noonu?
Xam nga dañ ne chirurgie day reye. Man dama koy weddi.
Ah, da nga koy weddi.
Nee naa leen, man nee naa leen chirurgie day reye, chirurgie du reye. Ñi muy rey mooy ñi xeesal. Man mii damay laal xeesal, damay diwu tuuti, donte kon nit ku xees laa. Mais damay xeesal. Damay diwu ba sama yaram leer, ma bàyyi. Xam nga xeesal day dindi der. Booy doo xeesal, sa der yi day Der bu ñuul bi.
Der bu ñuul bi lay dindi.
Ngay diwuwaat mu dindiwaat beneen der, deuxième der. Ngay di dem ba weex tàll. Boo xoolee sa si diddu sew yi day génn.
Day dem ba zone.
Sa yaram bi day dem ba zone, nga xam ne dernière der moo fa nekk.
Dëgg la.
Lu la feebar loo day yomb, dafa fragile. Sa yaram day fragile. Gis nañ fi nit ñu xeesal ba weex tàll ñoo xam ne chirurgie wuñu, mais dañoo dee. Dañoo xëy rek feebar feebaru une semaine dee. Xeesal baaxul, xeesal day yàq deret. Mën ngay diwu nag ba leer, waxuñu ko, mais xeesal ba weex tàll nga xam ne amatoo der, dernière der nga dese. Buñ lay chirurgie, maanaam mën nañu buñ ñëwee day xotteeku.
Day xotti, waa dëgg la de.
Nañ waxante dëgg rek, man xeesal kat laa. Xeesal naa 30 ans. Mais musuma xeesal ba weex bañ naan na mu weexee. Man su ma xeesalee ba xees rek ba commencé gis sidit bu sidit bu vert rek, damay arrêté. Damay arrêté ay weer, ay 6 mois, 7 mois. Doogo laa. Mais xeesal bi ñuy xeesal, nañ waxante dëgg, baaxul, day rey. Mën ngaa xeesal nag ba sa yaram bu weex ba nga xam ne amatoo der buy génn. Nga dem nga ne da ngay chirurgie. Chirurgie noo def ñu xotti.
Waaw, day chirurgie kay dañuy dagg rek.
Noo def ñu dagg. Léegi nag bu ñu ñëwaatee, bu ñu ñëwee mu xëtt, ñu ñëw mu xëtt, ñu ñëw mu xëtt, yow da ngay gaaw a jël infection. Yàpp moom bu la si kenn nax, bugut loxo. Ndigam góom sax ngay am di naan di def ni góom ba infecté, wala mu laal dara mu infecté asimaak yaram. Chirurgie, ana ñi ñuul ñi fi chirurgie? C'est ma sœur Bijou Ngoné. Dégg naa mu am kenn koo xam ne mi ngi naan Bijou Ngoné moo fi indi chirurgie, moo fi indi. Kooku na bàyyi Bijou Ngoné, ndax Bijou Ngoné jëlul xaalis yebal kenn.
Dëgg la.
Moo demal boppam, liggéey xaalisam, yàgga liggéey, yàgga ñaq, yore ndeyam ba ndeyam dem wuy ji àjjana. Chirurgie, Bijou Ngoné yóbbul kenn pour mu chirurgie, pour mu chirurgie. Déedéet, kuy dem yaa usu xaalis dama sa bopp. Bijou Ngoné newul kenn demal, jëlul xaalis def kenn. Bijou Ngoné ni mu tolloon am na droit su xamee lu koy wàññi mu dem wàññi. Chirurgie day reye. Lu tax reyul Bijou Ngoné? Te mi ngi nii, macha Allah, Yàlla may na ko borom kër ba mu am doom.
Waaw, am na doom de.
Kon chirurgie, bu ñu tooñ ñii chirurgie. Bijou Ngoné mii ñuul, xeesalul ba weex, dem na chirurgie, Yàlla génne na ko ci jàmm ba Yàlla def mu ëmb. Ñaata yoon la wàññi graisse?
Bëri na de.
Waaw. Du Yàlla may na ko doom nii? Lan moo ko jot?
Dara.
Du def na tuddam bu rafet, sol si lu rafet, sol lu weex, jëkkëram sol lu weex, ñu naan chirurgie mooy rey. Chirurgie reyul kenn. Ku ci dee yaa rey sa bopp, ndax da ngay jàpp sa yaram bi di ko rocci, di ko rocci, di ko rocci, di ko rocci ba doo der bi jeex takk, nga dese dernière der.
Man xeesalkat la. Man su ma neexoon fii ak weer ma weex taal, ndax xam naa yoon bi.
Waaw, dëgg la de.
Te duma jënd ci kenn xeesal. Docteur Po aay na moom, bu la jaayee da ngay weex taal. Publicité moo ko damay gis ay kiyam. Maam Njaay mën na, keneen ak keneen mën na, Zara, ñoom ñëpp mën nañu. Waaye gis nga, du may bëgg ku ma mere. Gis nga poudre yooyu di gaaw a weexal, kenn xamul puudaru la, puudaru lan la. Nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel. Booy xeesal, boo xeesee bàyyil, arrêteel ba sa der ñëwaat. Nañ ma baal de. Ku ma ci tontu nag.
Xeesal kat dañ la tontu moom.
Ma ne man damay su fekkoonte ne Ma ne bu fekkoonte ne du ma xeesal, ñu mën maa wax.
Maam Ndiaye yoom joojo. Waaw, dëgg la de.
Waaye damaa xeesal, xam ko, xeesal 32 ans. Bi may xeesal boobu aw ma 17 ans. Waaye su ma demee ba xees rek, ba ku ma laal sax sama yaram bi metti, damay arrêté.
Dëgg la.
Xeesalkat du xeex, xeesalkat dëgg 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 du xeex, ndax fuñ la laal sax day metti.
Day
ndax day fekk der bi jeex na.
Dëgg la de.
Am nañu, gis naa fi ñu bari ñoo xam ne ñu fi gaañu, ñoo xam ne dañoo weex tal. Xeesal dëgg dëgg dëgg, mën ngaa am suukar te doo ko xam, di continuer ba xëy ne këndëng, parce que xeesal dafa saf suukar. Léegi boo ci def ci sa yaram danga ciy muus. Waaye xeesal ba weex tal ba amoo benn cër bu ñuul, nga dem chirurgie ñuy xotti, da ngay dee. Gisoo kenn ku fi ñuul ku chirurgie, koo xam ne xeesalu chirurgie dara jot ko. Nañ waxante dëgg. Man nag xeesalkat bu mag laa, maa fi dàqee xeesal. Waaye dafa am limite, dafa am fu may yem. Nee naan su ma neexoon fii ak weer may diwu suba ngoon, suba ngoon, suba ngoon, bu ma xëyee, bu ma sangoo, nga xam ne lépp dëgg la, bu ma génnee nga xam ne lépp dëgg la, nga xam ne dama ko man. Kuy jaay xeesal dàqu ma defar xeesal. Man li may defar sax ñoom duñ ko defar. Ñoom dafa am lu ñuy jëndi Chine, ñëw jaxase ko seen diw.
Seen diw pour ñu weex.
Pour ñu weex. Loolu Chine la am. Waaye man Ndakaaru laa nekk, maa ngi fekk loo xam ne weer laa la may, suba ak ngoon doo gis kentoo, te li may diw fii laay diw ci kentoo bi. Xeesal man de bañuma ko, ndax dama koy def. Waaye ñoom niñ koy defee dafa ëpp, ba pare yemuñu ci ñu dem naan dañuy chirurgie. Ku xees naturel, bu la neexee nga dem chirurgie, doo ci jëleg dee. Mais yow sa der oyof, nga dem ba dese dernière der, xeesal a xeesal ba sa peau bi, buñ la nee nii sax, buñ la defee nii sax day metti. Léegi nga bëgg a dem ñuy xotti, non, loolu moo leen di rey. Man Selbé maa ko wax jasim.
Chirurgie, est-ce que nit tamit ni ko Yàlla bindee war na ko neexul ba muy dem di yokku, di wàññi, di dugg fii, dugg fii, bay jël ay graisse, doo xam graisse lan lay defaral?
Xam nga am na xadis boo xam ne dañ cee wax, Yàlla dafa wax: laana allahu alwaashimaati wal mustawsimaat wal mutanammisaati wal mutafallijaat lil xusni wal muayaraat li xalqillah. Jàng naa ko de. Damaa bëgg a rafet rek, damaa bëgg a jongoma rek moo tax may def yi. Mais même jam sa tuñ, jam sa siiñ sax baaxul.
Baaxul.
Changer sa yaram baaxul. Yàlla bëggul loolu. Kenn ku ci nekk ak na mu la bind, nañ waxante dëgg.
Dëgg la.
Man nag du ma ne du ma chirurgie, ndax jigéen laa, te gis nga damaa bëgg a def jongoma saa su ne. Man moom bu ma si Yàlla xiiree, bu ma rab yi bàyyee rek, damay rafet. Damay def jongoma ndax du ma tëdd rek. New ma nag du ma chirurgie, waaye man bés bu ma demee man Selbé Ndom ba naan damay chirurgie, parce que bu may chirurgie moom soxlawu ma ween, ndax Yàlla may na ma ween ba pare. Daray ween Biir bi daal a rëy, biir bi daal bu ma ne ma bay chirurgie, damay bàyyi xeesal lu ma atum Yàlla ba sama der ñëwaat.
doo chirurgie.
Ma dem chirurgie, te gëmu ko ma ko. Nit ki nag boo nekkee ci xare, bul ne duñu ma jam. Man duma wax ne duma def chirurgie abadan.
Yow dàqoo ne à tout moment mun nga def chirurgie.
À tout moment mën naa ko def. Mais du lu ma préparé pour l'instant. Mais su ma demoon ba di ko def, ba jël décision ba ne man damay dem wàññi sama biir bu rëy bii, ah, Yàlla xam na ko ak Seydina Mohamed, damay arrêté xeesal lu mat atum Yàlla ba ñuul kukku.
Ba der biir yi ñëwaat, may doog dem di ko def. Man nag la ma war a dem di defe ci chirurgie, maanaam ma naan ko limon.
Waaw, tey tamit.
Naan teye, am naa teye boo xam ne 3000 laa koy jaayee. Soo ko naanee, maanaam sa yaram dina wàññeeku, sa biir wàññeeku. Mais xale yi dañoo bëgg seen kii dagg. Am na fi, xoolal théâtre kat boobu ki nekk bete bete.
Kan la?
Te mu jekk rek te rafet.
Dieynaba Sall.
Ah, gis nga ko, elle est belle. Elle est toute belle. Man damay xool xale yi bu baax, elle est toute belle.
Waaw, jekk na de moom.
Waaye déggoo li ma la wax. Même ki nekk laayeen bi yaa aw.
Waaw.
Est-ce que bi mu chirurgie dee na?
Déedéet.
Ah voilà. Nañu wàññi xeesal bu ëpp bi. Boo demee bay chirurgie, terew ma ko kenn ndax joxuma leen xaalis. Awma droit tere leen ko, man joxuma leen xaalis. Yaa ngi dégg, xamuñu ma sax ba dem ba ma leen jox xaalis. Maanaam boo demee ba di ko def, fexeel say nga am der bu mën a tenir.
Te ni ñaw yi.
Mën a tenir ñaw yi. Bu dul loolu, der bu oyofee moom danga koy xool ci nopp rek. Nopp bu xët dëgg-dëgg, nopp bu xas a xët, boo ko ñëwee dee xëtaat. Xeesal moom, wax dëgg Yàlla, day dindi der, da koy dindi, di dindi der yi, ngay sangu, der yi di rocceeku, ngay kontaan. Surtout piling bii. Defal piling seet ni ngay góor-góor. Boo defoon piling nii, day si der yi di dëñ. Nga xam ne jaamu Yàlla am nga lu ëpp kat der. Lu gën a tuuti am nga kat der boo xam ne boo defee nii mu dañ, bu yàggee mu dëñaat, bu yàggee mu dëñaat. Dernière bi buñ la defee nii sax, nii nii sax day metti.
Day metti, waaw, dëgg la.
Day fekk dernier der be moo des. Terew ma kenn chirurgie parce que joxuma leen xaalis. Waaye góor bu lay bëgg du biir bu dagg moo tax mu lay bëgg.
Waaw, du forme ak yooyu yëpp.
Du forme, ndax boo daggee sa biir mu tuuti te yow sa jikko baaxul, foo demit doo fi yàgg. Boo yokkee say ween war a am doom di nàmpal, doo nàmpal. Te kat doom weenum ndeyam daa baax ci moom, nañ bàyyi xel. Ah, ñi nga xam ne nag ñooy chirurgie en général duñu yokk ween. Bisu ngoone rek, ma sœur joxe ne exemple. Chirurgie na, Yàlla may na ko bant bu jigéen. Di ñaan ci barke Seydina Muhammad mu dund ba muur ko. Kon chirurgie reyul kenn. Ku ci dee yaa rey sa bopp, parce que yow yaa jàpp sa der bi, diw ko, xeesal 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 ba der bi oyof toy. Man Selbé maa ko wax, j'assume.
Kon da ngaa gis xeesal mooy rey nit ñi, mooy rey jigéen.
Waaw, mais bu der bi jeexee, buñ la xottee, yow buñ la xottee, maanaam yow ba bu ñu mun duñ ko mën a ñawaat.
Waaw, dëgg la.
Aji Mas wax na ko. Aji Mas wax na ko, nee na man dama doon bëgg a dee.
Dëgg la de.
Daanaka dee woon naa ndax xeesal baaxul. Aji Mas ko njëkk a wax. Man mi xeesal 32 at, ba may xeesal xale bu ndaw la. Sama mag bi gaañu da doon jël li ma doon xeesale di ko sànni, na ma yow dangaa xees, jarul ngay xeesal. Du fi commencé xeesal. Am naa samay seex xeesaluma, maam Yaasin Mbaay mi xeesaluma. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Bi ma ëmbee Lamine laa commencé xeesal. Man damaa xees naturel. Mais xeesal dafa rafet, dalay jay. Loo xeesal danga koy xeeb. Boo xeesee ni ngay taaroo, wala boo leeroo ni ngay taaroo, ah, boo leeralul, maanaam xanaa nga nekk diamant noir. Am na diamant noir yu rafet, kalaasu juma ci am gi. Maa fii maa ngi koy nuyu au passage, elle est tellement belle. Ñu laayam boobu rafet na, tubaarikàlla, dañ juma ci am rek laay topp. Alhamdulilah. Mais nañu bàyyi, boo demee ba chirurgie da ngay arrêté xeesal bi, da ngay te boo chirurgie sax ba pare continuer xeesal, bis dina ñëw di nga am conséquence. Waaw, man daal.
Man kay lu ma si jaaxal mooy graisse yi jël. Xam nga chirurgie sax soo wàññi, ku mel ni biisu dafa wàññi, yooyu peut-être du am inconvénient yu bari, mais ñoo
Non, bisu yokkul. Bisu waaw, bisu dafa wàññi parce que bisu bi ma koy fekk 2STV, bisu bu toogee du mën a jóg. Nga bisu bu wàññiwuloon heure bi, bisu buy toog buy jóg ay nit a koy jàpp. Bi mu nekk 2STV, Yàlla xam na ne bisu ni mu tolloon dafa amoon yaram ba nga xam ne bisu bu toogee pour mu jóg problème la.
Am na droit nag wàññi ko, ndax fi mu ne nii mi ngi dem, mi ngi ñëw. Bu fekkonte ne wàññi ko wutoon sax, wàññi wutoon graisse am, du am doom.
Mais ñiy yokk kay mooy sam problème, doo xam lu ñu lay dugalal.
Waaw, xam nga
plastique la, ñu ne ay graisse mbaam la, doo xam daal.
Xam nga dañ ne, dama dégg ñu ne graisse gi ñu dindi ci yow moom la ñuy def ci sa taat yi. Mais di nga gis ku chirurgie, commencement dina rafet, mais booy toog di toog di toog dafay
Dafay tas.
Day tas.
Day bàyyi de.
Day yàqu, day bàyyi. Man su ma demoon ba chirurgie luy yokk sama taat, man maa ngi jégalu ndax kilifa yi may seetaan. Man duma def sama graisse. Damay def loo xam ne du yàqu. Jar na nga fay xaalis bu bëri. Mais tant que yaa ngi toog, toogaay bu yàgg day tas.
Waaw, day tas.
Te léegi nag ma wax leen, xale yu jigéen ñi nee nañ chaque lekk day wàññeeku.
Waaw, day wàññeeku de.
Chaque naan day wàññeeku. Mooy yéen lii du ko fi jar. Ceebu jën bu xonq bii nga def sa ceebu jën bu xonq, def sa bopp sëdd wala bopp ngot wala bopp coof, def sa daqaar, bu la neexee boole ki sa mango. Yow doo ko mën a lekkati. Ceeb juróom-ñaari kuddu ngay lekk mbate ko jabet.
Day na waar de.
Loolu noonu lu ko fi jar? Mais ñoom taar jaral na leen lépp. Sa lekk da nga koy wàññi carrément, ay pomme ak moom daal da ngay toujours da ngay def sa taay fii. Yërëm naa leen nag vraiment.
Topp régime daal.
Ñoom dañoo jara yërëm de.
Waaw, jar nañ yërëm de. Ñoo xam ne léegi toog dañuy dëpp rek. Pawlish nee na dañuy dëpp, duñ toog. Suñ chirurgie bees dañuy
Déggoo lu ma la, toog bi moom tant que yaa ngi toog. Maanaam del xool sax góor guy toog rek da ngay gis fan moom dafay déformé.
Dëgg la de.
Toogaay. Toogaay moom la ñu gën a bëgg, waaye moo gën a bon.
Dëgg la.
Toogaay bu yàgg, maanaam sa ginnaaw, sa toogukaay moom dafay déformé moom.
Waaw, dëgg la.
Waaw. Léegi nag nga chirurgie def ci graisse, bis bu nekk nga toog, bis bu nekk nga toog, dëpp dëpp day gën ci moom. Ñoom nañuy dëpp rek te naan tuuti ndox, di lekk benn pomme, loolu dina baax.
Di naan ruy.
Ruy.
Wala
maa ngi ree sax, ay waay.
Jërëjëf maman, si génnee foofu.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi. Mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.